Asalaamaaleykum yéen ñi may déglu, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci jàngoro gi nga xam ne moo lëmbee àddina bi te ñu koy wax coronavirus. Dinañu leen wax lan mooy doomu jàngoro bi, fan la soxeekoo, nan ngay def ba moytu ko, nan lay dikkee ci yow, ax bu la dalee loo war a def. Luy doomu jàngoro, ñu koy wax virus ci nasaraan. Doomu jàngoro, ni ñu ko mën a firee, lu ndaw la loo xam ne bët du ko gis. Loolu nag bu duggee ci yaram day law. Law boobu muy law ci biir yaram moo lay indil feebar, muy nit, muy mala, muy garab. Doomu jàngoro boo ko càmbaree ba ci biir, dafa am xeet bu nasaraan di wax ADN walla ARN. Li nga xam ne moo ko ëmb moom lañuy wax protéine. Bu nit ki lekkee jur boo xam ne dafa feebar, li ëmboon doomu jàngoro bi ñu koy woowee protéine, bu duggee ci yaramu nit mën na tag ci biir tàmbalee lawal jàngoro bi. Ci loolu doomu jàngoro boobu dafay am luy génn ci moom. Looluy génn ci moom da koy dugal ci biir yaram gi. Loolu bu ko fa dugalee day jur yeneeni doomi jàngoro yoo xamante ne ñoomi tamit dañuy jóge foofu demaat feneen ci yaram bi di fa lawal jàngoro ji. Mbir moomu lëmbee àddina bi tasaaroo ba yegg ci Sénégal te ñu koy woowee coronavirus mooy lan? Coronavirus, ni ñu ko mën a tekkee mooy doomu jàngoro boo xam ne dañu ko utal tur. Tur bi mu ngi jóge ci benn baatu nasaraan bu tudd corona walla couronne. Doomu jàngoro boobu nag dafa nekk ci ñi nga xam ne dañuy ëmb di wasin di nàmpal ak ci ñànnaaw yi. Atum 1960, maanaam 1960, ci la doomu jàngoro bi jëkk feeñ. Ñu gis ko ci ginaar ak doomu aadama. Coronavirus boo ko amee sa yaram day tàng, léeg-léeg mu aay, léeg-léeg du aay. Waaye bu aay bi nag bu la dikkalee, boo ci teelulee jóg day rey. Coronavirus fan la soxee ko? Atum 2000 ba léegi am na ay feebar yu bari yoo xam ne ay xeeti coronavirus la. Atum 2002 am na benn xeetu coronavirus bu jóge Chine, sonal na ay nit yu bari, law ci yeneen dëkk. Feebar bi mu ngi jóge ci njugub, mooy ñannaaw yi ma waxoon sànq. Atum 2017 beneen xeetu coronavirus feeñaat na. Boobu mu ngi jóge Màkka, law na ci dëkk yu bari, rey fa ñu bari. Coronavirus boobu nag ci gëléem la jóge, muy li ma waxoon sànq, gëléem day ëmb di wasin di nàmpal. Coronavirus bi mujjee bi nag nga xam ne moom feeñ na atum 2019 bi ñu weesu nii te lëmbee àddina bi di indi feebar bu ñuy tuddee ci nasaraan maladie du coronavirus 2019, ñu gën ko gàttal ci COVID-19. Boobu sa Chine la tàmbalee. Feebar boobu nag def na ay musiba, ndax li mu dugg ci ay nit ëpp nañu 100,000. Bu ñu xaymaa ñi ci loru boobu ak léegi tollu na ci 3000 ak lu teg, te mu ngi wéy di law ci yeneen dëkk. Xeeti coronavirus boobu nag ñi koy gëstu xamaguñu ci ban mala la jóge, waaye ñorta nañu ne ci mala bi nasaraan di woowee pangolin la jóge. Wolof Njaay nee na fagaru moo gën faju. Ci wàllu fagaru boobu nag lañu fas yéene tàmbali ngir wax leen nan la nit ki di waajalee boppam ba doomu jàngoro bi ñu naan coronavirus du mën a tàbbi ci yaramam. Organisation mondiale de la santé, ñu naa OMS, moom lii la digle. Tënk nañu ko ci juróomi tomb.
Ku ne xam na ne loxo fu ne lay dugg, lu ne lay laal. Doomu jàngoro topp ko lu yomb la. Moo tax ñu leen di digal ci tomb bu njëkk bi ngeen di faral di raxas seen loxo ba mu set ak ndox ak saabu. Ñaareelu tomb bi nag, taamu nañu ngeen di bañ a laal seen gémmiñ, seen bakken, seen bët ak ñoom seen. Ci ñetteelu tomb bi, taamu nañu tamit ngay moytu di jege lool koo xam ne day ticheli di saxat. Ci yoon war nga ko dàndee meetar, ndax bu tichalee wala mu saxat du yegsi ci yow. Ci ñeenteelu tomb bi, kiy tàmbalee ticheli wala muy saxat war na aar nit yi, yamale tichelem ak saxatam ci boppam. Ci loolu war na sàmmonte mu jël mouchoir muur ko ci gémmiñam ak bakkanam. Juróomu tomb bi, nit ki yëg ne yaramam neexul, di tàng, muy sëxët, di am jafe-jafe nooyi, dafa war a toog këram. Bu amee masque mu sol te woote ci numéro yi: 800 00 50 50 wala 15 15. Lan moo war a mën a tax nga njorta ne danga am jàngoroy coronavirus? Bu jàngoro xësee ba dugg ci sa yaram, mën na nekk ci yow 2 fan ba 2 ayu bés, muy 14 fan di soog a tàmbali feeñ ci yaram bu tàng, sëxët, yaram bu diis ak coono. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy am bopp buy metti, seen bakkan day fatt wala muy xelli, seen put di metti, ñu boole ci biir buy daw. Li ñu lim, boo ko yëgee sa yaram, toogal sa kër nga woote ci numéro yi: 800 00 50 50 wala 15 15. Boo amee masque nga sol, ndax dañuy bañ ngeen génn di tasaare jàngoro bi. Lii lañu leen doon indil ci feebaru coronavirus. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci teewlu bi. Docteur Khadijatou Sall moo leen doon waxtaanal.